Pour nga mun ci jóg, moo tax liggéeyu kii di Mariama Thior Gakou Faye am solo, Awa Gueye.
Right, Bijou Ndiaye, mu nekk xale boo xamante ne she's made in Sénégal. Fii la jàngee, fii la defee léppam, mu daal di dellu si waat di liggéeyal réewam, jàppale ñi nga xam ne ñooy xale jigéen ñi. Nee na nag képp koo xamante ne, Bijou, da nga indi sa problème openly si réseaux sociaux yi, moom daf lay conseiller, advice la. Xam naa dañuy dem seetaani interview bi nga xamante ne jot nañ ko am ak moom, ndaxte dafa jóge ko Dakar, Bijou, dem Ziguinchor. Foofu la jàngee ba am master 2 avec mas nu ñuy waxee sax.
Mention.
Mention ci li nga xam ne mooy droit bi. Ñu dem ñëwaat léegi léegi.
Di kontaan déjà ci invitation bi, Awa, di leen sant sur ndax choix bi ngeen porté ci sama personne. Bon, man maa ngi tudd Mariama Thior Gakou, nekk madame Faye, ma nekk juriste, juriste d'affaires, di def consultance, créer une société qui s'appelle Nasfolux Consulting, boo xam ne dafa yëngu ci consultance en matière de droit de la famille, mooy mariage, divorce, succession, nekk ci recouvrement de créances, di yëngu ci lépp loo xamante ne c'est des conseils juridiques. Droit bi nag, c'est un choix loo xamante ne pratiquement dama ko mës a bëgg, parce que depuis ma nekk primaire laa daan wax naan su ma màggee dama bëgg nekk juge wala avocate. Donc ma def sama cursus école Adja Mame Yacine Diagne. Par la suite laa nekk lycée Lamine Gueye de Dakar. Après, bon, si laa dem université Assane Seck de Ziguinchor. Ma yeggali sama stage bi ma doon def dans un cabinet. Ba ma fa jógee également, si laa décidé créer Nasfolux bi. Donc mën naa ne tamit loolu lu ko gën a wund mooy sama yaay dafa daan fréquenter tribunal di fa jaay. Donc ba may nekk lycée Lamine Gueye, souvent dama daan dem si xaritam yi fa daan nekk. Donc may dem di ko fa fekk muy jaay, may gis ay magistrat, ay avocat. Loolu nag gën a poussé amour bu ma am ci droit. Su ma leen daan gis ni, dama daan jël référence ci ñoom. Ñi nga xamante ne nag le plus souvent dañ may contacter sur Facebook, ci Femme Chic lay jaar, parce que d'habitude damay toog di gis sur Femme Chic nit yi def ay anneaux, mooy Femme Chic ak beneen page, su ma juumul, sama jëkkër sama xarit. Je vois beaucoup de femmes dañuy ñëw di plaindre, dañuy am ay problèmes, duñu comprendre seen droit yi. Et man souvent damay intervenir. Su ma intervenir, soit ci commentaire yi ma jox la solution. Li tax nag peut-être nit yi di wax ne du ma fayeeku mooy, xam nga, en matière de consultance, même booy jox nit conseil par téléphone, da nga ko war a facturer. Man nag le plus souvent c'est ce que je ne fais pas. Ñi nga xam ne dañ may contacter par Femme Chic, su ma demee ba leen di fayeeku, c'est dans les situations yi nga xamante ne seen procédure yi, après cabinet bi lañ koy bàyyee pour mu jàppale leen si. Cas de divorce yi daal, lu si ëpp boo koy xool, violence la, mooy góor yi nga xamante ne dañuy dóore seen jabar yi, dañuy dem ba dañ leen di ragal, bari na si trop trop trop. Am na également cas yi nga xam ne abandon la, mooy góor ñi dañuy dem ba dañuy bàyyi seen jabar yi dem toog feneen, ak adultère. Mag ñi ñu ngi def lu leen war, mais comme on le dit souvent, des fois da ngay yar sa doom, mbedd bi tamit yar. Donc crise de valeur la. Mais cabinet bi nga xamante ne man maa ko mettre en place, mu nekk cabinet bu bees au niveau du Sénégal, mu am en matière de conseil juridique, mu positionné wu comme l'un des meilleurs cabinets du Sénégal, parce que en fait gëmuma âge, gëmuma sexe, gëmuma kii jigéen la, kii góor la, donc kii moom moo war a gën a avancer. Gëmuma kii 20 ans la am, kii 30 ans la am. Donc man dama estimer ne rek ne du moment que man ak yow bokk nañ luñ jàng rek, juriste nga may juriste rek, peu importe ce que tu fais, war naa ko mën a def. Lancer un appel jigéen ñi bu ñu ragal, c'est-à-dire quand vous traversez certaines situations, bu leen toog yéen kese di ko vivre dans votre coin, que vous sachiez qu'il y a des gens yi nga xamante ne ils sont là juste pour vous écouter et vous aider. Et tamit ngeen gëm seen bopp, wóolu seen bopp, xam ne lu góor mën rek jigéen mën na ko. Di ñaan lépp li nga xamante ne wax nañ ko fi également mu servir ñëpp. Képp koo xamante ne également am nga ay questions yi nga xam ne leerul sa bopp, n'hésite pas, nga xam ne que y a des gens qui sont là et qui sont capables de t'écouter et de t'appuyer. Xanaa.
Voilà, donc kooku moo nekkoon sunu Woman of the Week, muy def liggéey bu am solo, Awa Gueye. Et surtout ñu ci bëri bu seen loxo jotul seen ginnaaw, daf koy def gracieusement pour mun leen dimbale, teg leen ci yoon.
Right, Bijou, of course, surtout ñi nga xamante ne dañuy ñëw si réseaux sociaux. Bëgguma tudd ay yenn site internet ba den ñi nga xamante ni foofu la ñuy gën a dem di wax seeni ay problème yi nga xamante ne it is personal, moom foofu lay daal di sukk.
Sukkandikoo di leen jàppale si li nga xam ne Waaw, exactly, si groupe de famille, mu daal di leen advice moom ci li mu xam.
Ci groupe de famille quoi.
Mais nee na nag souvent da siy am ay problème, ndaxte da ngay gis ñoo xamante dañuy ñëw expliquer la, yow nga nekk jigéen, nga nekk juriste, nga war leen a jàppale ak alors que liñ lay wax du dëgg, amul. Nga war a dem ba up to a point boo xamante ni moom dafa put her feet on the floor pour jàppale la, ngeen dem ba joxante date, waxante everything pour nga ñëw pour ngeen ànd pour dem tribunal wala dara, doo ñëw, mu dem ba si biir mu xam ne loolu noonu li nga wax amul.
Loolu tamit doy na waar.
Loolu mu nekk difficulté boo xamante ni genre daf naan ne est-ce que ñii sax liñ may wax, is it real? Ñii ñëw di jël sama temps ak yooyu noonu.
Mën na nekk aussi ragal. Mën na nekk aussi ragal. Am nay jigéen yoo xamante ne dañuy ragal dem ci yoon. Waaw, bu ñuy dund yenn violence yi, mën nañ ko wax, mais dañuy ragal dem taxaw faire face quoi.
Bu dara desul
Dañuy préférer keneen defal leen ko, mais ñoom duñu bëgg, dañuy ragal, dañuy reculer.
Non, en fait lu muy wax, je pense que ça n'a pas bokkul ak ragal bi, parce que parfois di nga gis koo xam ne mi ngi dund
Waaw, bokkul ak ragal bi.
Da lay raconter ay fausses
injustice, mi ngi dund injustice, mais dina ragal jugement bi nga xamante ne société bi dina ko def, surtout bu fekkente ne si wàllu mariage. Tey boo jëlee sa jëkkër nga dem porter plainte ba tribunal am si, dinañ la ko xoolee, dinañ la ko waxal, alors que yow yaay victime bi, yow yaay dund injustice. Mais je pense que moom lu muy wax mooy ñi nga xamante ne dañuy inventé.
Moom lu wax is a different thing, yeah.
inventé wax ñëw.
Xam nga, inventé seen histoire, ñëw raconté la ko. Bu fekkente ne da nga sensible ba mel ni man, sa xol jóg, nga daw dem défendre leen, jàppale leen, ngeen dem ba tribunal, ñu indil la ay preuve comme quoi kii li mu doon wax du dëgg.
Ndaxte loolu bokk na, Bijou Ndiaye, si lu tax mu ne ok, parce que day jël temps wam, téléphone am, mun na def 1 hour, 1 hour 30 minutes téléphone am di la conseiller, di la wax defal ni loi bi lii la wax, lii la wax, parce que daf ne jigéen, nit ku nekk am nga sa droit, am na loo xamante ne da nga ko war a xam avant ngay dugg si sëy. Te soo demee ba dugg si sëy te xamuloo ko, moom nee na am na open heart pour jàppale la. Waaye tamit ñu ba dañuy jël advantage of loolu noonu. Mu ne nag xaaral mu ubbi benn cabinet boo xamante ni dina daal di nit ñi su ñëwee foofu noonu, xëj na ku sol daalam ñëw ba si cabinet wax ak yow, dina nekk loo xamante ne it is actuality. Three things yoo xamante ne moom nee na moo gën a cause divorce si moom li mu comprendre métier ak nit yi nga xamante ne dañuy ñëw si moom souvent ak seeni ay problème. Benn is domestic violence, beneen bi mooy li nga xam ne mooy abandon, nga am sa jabar, am sa famille, nga takk beneen jabar, nga dem nga abandon leen, lu ci loi wax, ak li nga xam tamit mooy adultery. Adultery mooy unfaithfulness, nga am sa jabar, am ay gel yu bëree bëri, tey mu gis la ak Demba, suba gannaaw suba mu gis la ak keneen.
Man de kooku am na cas yu bari yu mu war a régler.
Loolu tamit am nga si droit, yow jigéen bi, am na noonu nan nga war a doxalee, am na nan nga war a am jàppee góor boobu noonu pour mu daal di la defal li nga xam ne mooy sa droit. Bijou Ndiaye, man daal Mariama daal sama waay la man.
Mais xam nga ñoom seen liggéey bi, même bu dul même avant nit yi di le fait que ngay recevoir façon nit bu ne, di recevoir façon plainte bu nekk, ñoom seen liggéey bi déjà dafa metti parce que dafa am, comme je dis tout le temps, Sénégal dafa am noo xamante ne socio-culturellement parlant noonu la bindoo. C'est-à-dire même jigéen ñi nga xamante ne ay avocate lañu, dañ leen di faral di ragal. Société bi déjà dafa am nuñ leen di nuñ leen fuñ leen di catégoriser.
Waaw.
Dañu metti, ñoo gaaw ci tas sëy, dañu nangam, dañu nangam, parce que pour ñoom, c'est pour ñenn ñi ñooñu seen liggéey du jàppale nit yi, mais c'est plutôt pousser nit ñi ci xëj na loo xamante ne dafa nekk à l'encontre de nos croyances yoo xamante ne moom la société bi am. Alors que c'est pas le cas, parce que aujourd'hui ñun suñu yaay yi, suñu maam yi, suñu bàjjen yi, li ñu xam mooy sëy lu mu metti metti da ngay toog nga muñ.
Muñal.
Jamono dox nga am jigéen boo xamante ne tey man bu ma amee problème ak sama borom kër, damay dem seeti ko, mu ne ma defeel nii, waxeel nii. Tey boo demee delluwaat ci sa maam wala sa bàjjan ni ko man kat gis naa maître diw nee na ma nangam ak nangam, xam nga lu mu lay wax? Sëyul, sëyloowu la. En fait c'est des, xaw ma ndax comprendre ngeen un peu sama raisonnement, c'est des idées arrêtées la nit ñi am ci ñoom.
Yeah, comprendre na, of course. Mooy li nga xam ne mooy suñu reality, li nga xamante ne ñooy suñu ay culture, parce que dañ la naan comme muñal boobu noonu, waaye muñal bi, parce que su déggee ñu naan la muñal, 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 fekk xëj na yow xamuloo say droit, parce que tamit soo amee kaas bii ni mu dem ba am ndox, boo ci yokkaatee dara ba mu fees, su yàggee
Voilà.
Day tuuru.
day tuuru. Exactly, and then lu ëpp rek tuuru. So basically ñoom liñ lay njëkk advice mooy divorce is the last Mooy last bi. Kenn du la wax divorcé, dañuy jéem a seet solutions pour seet nan la ñuy defee. Mais ñoom nekkuñu fi pour wax kenn divorcé, nekkuñu fi pour wax kenn tasal sa family or break your home, but then dañ lay jàppale ba loi bi nag lu mu daal di décider. At the end of the day, yow yaa am the final decision. Yow jigéen bi, du moom, du sa yaay, du papa, du kenn. Yow yaay xam lan ngay dund si sa biir kër.
Mais c'est vrai que muñ am na loolu, on est d'accord ñun ñëpp que voilà, amul mariage yoo xamante ne tout est beau, tout est rose, tout va bien du matin au soir. Mais démb li ñu doon wax mooy que ñun, en tant que personne, même bu dul kuy marié wala ku marié wul, dañu xamul suñu ay droit. Lu ci bëri tey, bu fekkente ne am nga problème rek ak justice, si ngay jéem a lijjantee yow lan mooy say droit, alors que droit dafa nekk loo xamante ne tey waroon nañ commencer di ko jàngal suñu doom yi dès bas âge, à partir de l'école primaire. Su ko defee, xale bi daf koy màggaale dans sa vie de tous les jours, xam naka lay comporter woo. Ndax soo xamee sa droit, xam sa ay devoir, am na yu bëri yow doo ko sax teg nit. Te tout le temps je dis souvent que lépp ça passe par l'éducation. Pour que ñu mën prévenir, il faut ñun ñu yar suñu doom yu jigéen yi si am nga droit lii, am nga droit heureuse. Nekkul juste da nga marié, on doit te maltraiter, nga ni da ngay muñ. Loolu du muñ, xaru la laa koy tuddee man, parce que am na yenn yi nga xamante ne même bu dul maltraitance physique, maltraitance psychologique, am na yenn domination yoo xam ne góor daf koy am si yow, c'est de la souffrance, te conseillé wuñu ko kenn. Léegi nag, buñ jàngalee droit yooyu suñu doom yu jigéen yi ba pare, il faut ñu jàngal ko suñu doom yu góor yi tamit, wax leen ni que jigéen dañu koy suturaal, dañu koy ormal, dañu ko war a respecter. Ba pare wax leen ni que mariage plus jàppalante la que conflit wala nit yi nekk di sonnalante seen biir, parce que violence boobu mun na am envers les hommes aussi.
Classe gu dangaam bi aussi, ñu ne leen que violence yi Verbale aussi dafa am.
Violence verbale dafa am.
Gis nga, am na góor ñoo xamante ne, xam nga, souvent man du ma bëgg a dugg ci débat yi, parce que après da ngay day créer ay polémique, féministes yi jóg fee, kii yi jóg fee, mais il faut aussi ñu bu ñuy waxtaan, ñu mën di waxante dëgg, ñu équilibré.
Dafa metti. Équilibré.
Parce que tey je cautionne aucune violence, mais tey góor dóor na soxnaam, même si bu fekkee ni lii ma bëgg a wax défendrul le fait que góor bi war a dóor ko.
Amul benn right pour dóor, yeah.
Mais yenn saa yi di nga gis jigéen boo xamante ne mën naa dëkk ak yow di la wax wax yu metti yoo xamante ne yow en tant que góor wax ji doo ko mën Day wax rek nga naan pat.
Ñu dóor la moo la gënal.
Li nga wax sànq ne kaas bu feesee day tuuru, effectivement, à un moment donné kooku mën na am réaction boo xamante ne am bëgg ko woon am. Maintenant après taxul loolu dédouaner violence. Encore une fois, je condamne la violence sous toutes ses formes.
Il y a des hommes violents de nature aussi.
Am na ñoo xam ne nag moom ils sont violents de nature. Man ñooñu boolewu ma leen sama benn programme, parce que pour man duñu ay nit. Parce que ku mën a jël violence di ko teg ci kaw nit ñi pour sans explication, man boolewu ma leen sama benn programme. Mais il faut ni ñuy mën a yaree góor ñi ci muñal jigéen ñi, yar jigéen ñi ci mën a muñ ak dépasser yenn yi, ñu yar leen également ci régler seen ay wax. Dafa am ñu mel ni man, boo nee A ñu wax la Z, boo leen di pes doo ko tey. Non mais on a rigole, mais y en a donc. Xam nga, ñun on parle que des femmes battues, te association des maris battus am na.
C'est que association boobu la nit ñi gëmul sax, boo ko waxee dañuy ree, mais bilaay am na.
Am.
En tout cas lu ñuy wax rek mooy que
Association
Mari battus.
Des maris battus.
Góor ñi seen jabar yi di dóor.
Ñi ñuy laab.
I know, loolu dina interesting de.
Am na.
Wuyu ko, lu ma lay wax, ñëpp même réaction lañ lay am.
Naa la booleeg président bi.
Am na président waa.
Yow man président bi jigéen la.
Góor la.
Oh.
Góor la.
Association des maris battus, ñi ngi leen di nuyu, di leen masawu aussi, parce que loolu xam naa ni war na metti. Mais rappeler juste, mariage jàppale wonte la, ku nekk jéem a xëcc sa morom vers l'avant, ngeen jéem a évoluer ensemble. Association bi la def ay reen, yow miin nga mari battus yi nag.
Ah, loolu la.
Pourtant am na de.
No, it's not.
En fait, imagination bi.
No, it's not funny. It's sad.
And you laughing.
Why are you laughing?
No, li tax may laugh mooy imaginel, xanaa ñooñu dañu nekk nit ñu tuuti wala lan?
Tuuti lan?
No, I want to understand wala jabar ji day am doole or what?
Jarul tuuti. Non, même pas. Am na jigéen yu violente même, dañuy gàtt tuuti sax tollu nii, mais violente.
Non, man comprendre naa nga mer xaw a def nii, dóor dënn ak yooyu et tout ça. Ba dem comme nga dóor Comme góor yi ni ñuy dóoree jigéen ñi.
Dóor seen jëkkër yi ba ñuy bëgg a dee. Nu ko raw la jigéen ñi di dóoree góor ñi.
Dañ lay soode diwlin bu tàng lañ lay.
Ba den kan moo takk kan?
C'est allé loin moom.
Kan moo takk kan?
Góor gee takk sax, mais dafa am góor yoo xam ne c'est des maris battus, c'est triste. Ñu ngi leen di masawu encore une fois parce que situation bu metti la. Mais comme ni ma waxee rek, mariage jàppale wante la, ku nekk jéem a xool nag ngay def ba sa morom avancé, pas dénigrer, que ce soit verbalement wala physiquement. Loolu jaru ko. Te muñal muñal dëgg la, mais am na yoo xam ne bu leen ko muñ de, daw leen. Muy mujj du baax. Fi muy mujj du baax. Di remercier bu baax ki nga xamante ne moom mooy Mariama, parce que liggéeyam am na solo, nu muy jàppalee jigéen ñi, ndax parfois boo nekkee victime soxla nga ku la appuyer, ku la jàppale ci sa ginnaaw pour nga mun a génn ci dund bu métti bi ngay dund.
Moom mu nekk madame Faye, dama ko laaj, ma ne ko ne yow da nga am borom kër? Mu ne ma ne waaw. Ma ne ko ne léegi yow ndax sometimes di nga indi yow sa personal experience comme jigéen, nga teg ko ci table bi? Mu ne non, sama vie privée sama vie privée la. Kii ñëw di wax ak man du sama xarit, sama cliente la. Donc li loi bi wax, loolu laay teg. So literally nekk na métier boo xamante ne da ngay dindi yow sa personal life, nga indi li nga xam ne moom la loi bi wax. Même su fekkee ne yow sa bopp appliqué wuloo ko sa bopp, ba den kii ñëw ci yow di nga ko daal di teg si yoon. Bijou Ndiaye, xam naa ne lii débat la boo xamante ne ñun ñëpp mën nañ koo wax fi ba suba.
Yow da ngay dem def reportage ci mari battu yi.
Mari battu, of course, I will definitely do that. Waaye xanaa damay ñëw nekk spécialiste mariage.
Xaw ma de, mais di nga ko defi. Yaa koy gérer, yaa xool noo koy gérer yow.
Non, waaye man I would really love to pour am xam kenn, waxtaan ak moom, comme laaj ko exactly Lan, waaw, lan mooy the main problème.
Ki xam na président bi.
Non, victime bi laa wax.
Tonton Charles Foster.
Non, victime bi, victime bi.
Waaw, président bi.
Président bi kay foog nga nekk victime.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waaw.
Mu explain lan moo tax. Lan Ok.
Coro xam na ko, xaritam la. Te xarit la.
Very good. Soo Coro, xam naa dig ma boole ak moom, ma indi man of the week next week nag.
Voilà. On va en parler. Merci beaucoup pour the Woman of the Week. Avant ñuy jàll ci rubrique mairie, dama leen di may benn son Astar Mito nekk son.